Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki daara yi Maam Cheikh Mbaye Kabir, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq te di leen ko baal. Tey nag dañu ñëwoon di mottali liggéey bi, ñu woon suñu dongo bi di Daam Fay, doomu Sàmm Fay, Baye Sàmm Fay. Dafa jàngoon ci daara Maam Cheikh bu mokkal, waaye comme ni ñu ko baaxoo rek, bu ñu Yàlla defalee ñu am benn gone boo xam ne mokkal na, dañ koy génne ca daara ja, yóbbu ko fañ ëppee yaakaar, Sëñ Abdou Khadre Wuri Ngala, mu déglu ñu ko. Ginnaaw bu ñu ko dégluwee nag, jox na ci ay kàddu. Maa ñu bàyyi sëñ bi rek mu leeral tuuti rek suñu daara.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Comme ni ko suñu Cheikh waxee rek, wax dëgg Yàlla, xale bi macha Allah, njàng mi rafet na, mokkal. Li koy ñaanal rek, Yàlla defal ko barke, Alxuraan bi mu doon Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir, mu liggéey ko ci xam-xam, di koy dénk, di dénk ay moroom donga, di dénk si bopp tamit Alxuraan ji mu jàppante moom, di koy nafar mu toll. Silence na waxee rek, mooy góorgóorlu ci di koy jàng, ndax Alxuraan boo ko mokkale ba pare bàyyi ko noonu moo gën a gaaw di dem boo xam ne kaa teg ci ko ko bàyyi ko muy dem. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a saxal ci dem tamit gën a yokk, incha Allah. Jërë kàddu
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Sëñ Daam Fay mi suñu borom dimbali na ko, sëñ Abdou Khadre déglu na ko, wax nañ seen kàddu yi rafet na dëgg Yàlla, lu dal xel. Waaye li ñu koy dolli rek mooy mu gën a saxoog téere bi, gën di nafar, gën a jege daara ji, ndax loolu mooy téye Alxuraan. Ñu ngi sant ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu yi, lay sant, tey sant tamit sëñ bu baax a baax a baax, taxawaay bi nga xam ne amee ko ci.